Naam, comme ñu ngi woon ci aaya bi nga xam ne day wax al maiya, mooy Yàlla nekk bu mu nekk ak doomu aadama yi. Ñu woon ci aaya bi laa taxzan inna Allaha maana. Naam, mooy bul jàkk, Yàlla muy ànd ak ñun. Mooy yonente bi salaa sallam mook Abu Bakar, nekk bu mu nekk ak ñoom mooy mu leen di wottu, mu leen di sàmm ci yéefari, te muy xam ci lu ñu nekk, te mu leen di gis. Naam, wasbiru.
Wa qawli.
Wasbiru, wa qawli wasbiru inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun.
Naam. Wasbiru inna Allaha maa sabirin. Wa qawlu.
Waaw, mu ne na ngeen muñ, Yàlla dafay nekk ak, dafa ànd ak woy muñkat yi. Naam.
Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'a sabirin.
Naam, ñaata ci ay kuréel yu néew ñoo xamante ni ñoom ñoo noot kuréel bu bari ci guerre, ndax muñ bu ñu muñ, Yàlla mu ngi ànd ak ñuy muñ. Comme fii Yàlla feeñal na maiya, mooy ànd bu mu ànd ak ñi nga xam ne dañuy muñ. Naam.
Wa qawli wa man asdaqu min Allahi haditha.
Naam, comme cheikh bi jóge na foofu, jóge na ci aay yi nga xam ne day wax nekk bu Yàlla nekk ak ñun. Comme am na ñaari maiya, ma koy fàttali: al maiya
amma.
Al amma mooy bu général, nekk bu mu nekk ak ñun, nekk bu général mooy fu ñu mënta nekk moom borom bi subhanahu wa taala mu ngi xam ci lu ñu nekk, loolu dafa général. Ñaar mooy al maiya al xaasa, nekk bi nga xam ne dafa am ñenn ñu mu nekkal, nekkul lu général. Naam, lu ci mel ni nekk bu mu nekk yonente bi salaa sallam, Abu Bakar ci biir xuntu ba, inna Allaha maana, ak lu ci mel ni nekk bu mu nekk ak jaam bi nga xam ne da koy tudd jamono bu mu koy tudd. Nee na almaiya ñaar la: almaiya al amma, almaiya sifa zaatiya, ak maiya boo xam ne sifa fi'liya la. Bu dee maiya boo xam ne dafa takkoog Yàlla, nekk bu mu nekk ñun daa takkoog moom saa su ne, saa su ne muy nekk ñun, loolu du tàqali ko ak moom, loolu mooy sifa la zaatiya. Am nekk bu mu nekk ñun boo xam ne saa yu ko soobee la koy def, comme nekk bu mu nekk ak jaamam jamono bu mu koy tudd ko, loolu saa yu ko soobee la. Comme cheikh bi jóge na ci aaya yooyu, aaya maiya, melokaanu bi nga xam ne Yàlla nekk bu mu nekk ak ñun. Léegi mu ngi dem ci melokaanu ba tey wax, melokaanu wax, saxal ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala day wax ci lettre ak son.
Wa qawli wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Wa qawli wa id qaala Allahu ya Isa bnu Maryam. Wa qawli wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla wa kallama Allahu Musa taklima. Wa minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa lamma jaa Musa limiqatina kallamahu rabbuh. Wa naadaynaahu min janibi tuuri al-ayman wa qarrabnaahu najiya. Wa qawlihi wa id naada rabbuka Muusa an i'ti al-qawma adh-dhalimin. Wa naadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Wa qawlihi wa yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya alladhina kuntum taz'umun. Wa yawma yunaadihim fa yaqulu maadha ajabtumul mursalin. Wa qawlihi wa in ahadun min almushrikiina istajaaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalaama Allah. Wa qad kaana fariqun minhum yasma'uuna kalaama Allah thumma yuharrifuunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamuun. Wa qawlihi yuriiduuna an yubaddilu kalaama Allah qul lan tattabi'uuna. Wa qawlihi watlu maa uuhiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimaatihi. Wa qawlihi inna haadha alqur'aana yaqussu ala bani israa'iila akthara alladhi hum fiihi yaxtalifuun. Wa qawlihi wa haadha kitaabun anzalnaahu mubaarak. Wa qawlihi law anzalnaa haadha alqur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llah.
Wa ida baddalna ayatan ayatan makana aya.
Wa iz wa iz wa iz wa iza badda wa iz badda
Wa wa ida fi ida wa ida Naam.
wa ida wa ida.
Wa ida baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzilu qalu innama anta muftarin bal aktharuhum la ya'lamun. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bilhaqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lilmuslimin. Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisaanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisaanun arabiyyun mubin. Wa qawlihi wujuhun yawma'idhin nadira ila rabbiha nadira ala al-araa'iki yanzurun. Wa qawlihi lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada. Wa qawlihi lahum ma yashaa'una fiha wa ladayna mazid. Wa hadha al-bab fi kitabillahi kathir. Man tadabbara al-qur'ana taliba al-huda minhu tabayyana lahu tariqul haqq.
Naam. Comme boo xoolee aaya yi, comme lisaanu arabiyyul mubin, foofu la aaya yi yëpp ba ci lisaanu arabiyyul mubin. Ah, man maa teewul moo tax arrêté wu. Comme page bi nga xam ne moom la ñu mujj kii, xool leen aaya bu njëkk bi, page bu mujj jàng, aaya bu njëkk bi, lisaanun arabiyyun mubin. Foofu la melokaanu wax, aaya yi melokaanu wax yem. Cheikh bi boo xoolee ba mu ñëwee ci melokaanu wax, dafa indi ay aaya yu bare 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 bare, lépp di saxal melokaanu wax ci borom bi subhaanahu wa taala, di saxal ni borom bi day wax ci lettre ak son. Lan moo tax? Ndax melokaan bi ahlul bidaa dañ cee xuus lool, bari ci ay werante, bari ci ay wax. Muy melokaanu wax bokk na ci melokaan bu ñu gën a xuus di ci werante ak di ci wax. Ahlu sunna wal jamaa ci aay yi ñu jàng, ñu jël benn aaya balaa ñu ñëw ci yeneen yi. Melokaanu wax ci alquran ak sunna sax na ci ay façon yu bari. Yàlla léeg-léeg mu utiliser kalaam, fa ajiru hatta yasmaa kalaam allah wa kallama allahu Musa taklima. Yàlla léeg-léeg mu utiliser wax pour saxal ci melokaanu wax. Léeg-léeg Yàlla utiliser xadiis, xadiis tamit wax la. Wa man asdaqu min Allahi xadiisa wa man asdaqu min Allahi qiila. Yàlla léeg-léeg mu utiliser qawlu, id qaala allahu ak yu mel noonu. Loolu day wane Yàlla day wax. Léeg-léeg mu utiliser nida, mooy woote. Ndax woote lan la? Wax la. Ki ngay woo, woote bi nga koy woo dafa nekk ci lettre ak son. Ndax mos ngeen dégg woote boo xam ne nekkul ci lettre ak son? Naam. Moo tax léeg-léeg mu utiliser nida, wa naaday wa naadaynaahu, dañoo woo li nga xam ne moom mooy Moussa. Balaa ñu ñëw ci aaya yi, masalatu ndax Yàlla day wax, julli ñi dañ cee am ñetti wax ci julli ñi ba ñeent. Ñenn ñi ñu ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala du wax. Micro bi depuis sànq ba léegi baaxul, waroo wax. Gis bi.
Non, du fii de. Non, du fii, parce que fii dëgër na quoi, fii mooy wàcc, fii mooy wàcc.
Non, bàyyi ma jege ko, bàyyi ma.
Voilà, dafa mel ni baax na.
Jazakallah xeer, jazakallah xeer. Melokaanu wax ci borom bi subhaanahu wa taala, jullit ñi dañ cee tàqali ko ba ñeenti xaaj. Ñenn ñi ñu ne Yàlla day wax, te waxam day nekk ci voix bu ñuy dégg, day nekk tamit ci ay lettres yu mu composé wu. Comme su ma nee wax, wax bi ma ne wax yéen a koy dégg, Wax bi moo la, dafa composé wu moo W A ak X. Ni ngi doon waxu Yàlla borom bi subhanahu wa taala day nekk ci son, day composé wu ay lettres. Te wax la boo xamante ni moom moo ko wax, Jibril dégg ko, daal di koy jottali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy mazhabu ahli sunna wal jamaa, mooy bu njëkk. Ñaareel bi mooy al mu'tazila ak jahmiya. Ñu ne Yàlla du wax, buñ ko waxee dañ ko niroole ak mbindeef. Yàlla waxul. Yàlla daal ay mbiram alquran bi am na fu ko teg, Jibril jël ko wala yonente bi jël ko. Imma da ko sàkk ci dënn Jibril, Jibril daal di koy jottali yonente bi. Maanaam ay waxam da ko jël sàkk ko ci dënn Jibril, Jibril ñëw daal di koy jottali. Wala imma da koo sàkk ci dënn Muhammad, Muhammad jottali. Comme ñoom dàq nañ ne Yàlla du wax, du wax. Alquran mbir mu mu sàkk la, fenn la ko sàkk, lawhul mahfuuz la ko sàkk, Jibril jël, wala ci dënnu Jibril wala ci dënnu Muhammad. Moom loolu mooy seen wax. Comme ñii nee nañ Yàlla moom dafa muuma ci seeni wax. Beneen kuréel bi nag muy Achaira, ñoom à chaque fois buy ñëwee dañuy jéem a nekk ci digg bi, fekk ñooy gën a saara, ñooy gën a wax waxu boo xam ne xel nangu. Achaira yi ñu ne dañuy jéem a nekk diggante ahlu sunna ak mu'tazila ak jahmiya. Ñu ne Yàlla day wax, waaye wax bi waxu biir la, nekkul loo xam ne ci lettre la ak son bu ñuy dégg. Moo tax ñoom léeg-léeg mu'tazila dañ leen di kaañoo ci lu bari. Léeg-léeg dañuy wax benn wax, mu'tazila yéen ahlu sunna sax ñoo leen tane, wala waxu ahlu sunna sax yéen moo gën a nekk waxu nit. Ndax ahlu sunna nee Yàlla day wax, waxam day nekk ci lettre ak son, leer la ci voix bu ci dégg ak ay lettre. Jahmiya moom dañoo dàq, nekk ñu ko naan waxu biir la ak waxu biti, ñoom dañoo dàq mu jeex. Donte rek loolu yëpp kéefar la. Achaira moom ñëw ne day wax de, mais wax bi nekkul luy génn, nekkul loo xam ni ci son la, parce que bu ñu nee Yàlla day wax ci son, dañ koo saxal ay bëñ ak ay tuun yoo xam ni ci lay waxee. Jahmiya ak Mu'tazila dañ ne Yàlla bu nee day wax rek mooy dañ koo jëmmal, ndax lépp luy wax jëmm la. Achaira ñu ne déedéet, pour daw melal Yàlla ak mbindeef ak pour tamit bañ a daw ni Yàlla day wax, ñu ne Yàlla léegi day wax mais waxu biir la, waxam nekkul loo xam dafa composé wu ci lettre, nekkul ci lettre ak son. Finalement résultat bi lan la? Ah,
Dàq wax Yàlla.
Résultat bi mooy benn la. Ñoom Achaira lan la ñu wuuteeg Jahmiya yi? Jahmiya dafa ñëw ne Yàlla du wax, jeex na, du wax, dàq de, du wax, alxuraan bi da ko sàkk. Naam, finalement résultat bi benn la, mooy ñoom ñaar ñëpp dàq nañ ni Yàlla day wax, ñoom ñaar ñëpp def nañ Yàlla muuma, ñoom ñaar ñëpp, parce que waxu biir du wax. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna Allaha tajaawaza ummati maa xadasat bihi anfusaha maa lam yatakallam biha. Yàlla baal na xeetam la ngay wax lu bon ci sa biir fekk génne woo comme waxu biir du wax. Mu ne Yàlla mu ne yonente mu ne maa lam yatakallam biha, fekk waxu ko. Finalement résultat bi ñoom ñëpp benn la, mooy dañoo dàq ni Yàlla day wax. Moo tax Achaira muñal leen lañ wax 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 wax, dañuy fekk si Jahmiya yi, dañuy fekk si Mu'tazila yi. Lu ñuy wute rek mooy ci baat, ci alfaaz, waaye xilaaf bi dëgg-dëgg benn lafz yi kese la, ci baat yi kese la. Finalement ñoom ñëpp ñu dàq. Léegi ñu ne Achaira yi yéen léegi comme alxuraan bu mu demee, ñu ne waaw Yàlla waxu biir la ko wax, Jibril daal di koy dégg. Yàlla moom may Jibril di dégg waxu biiram. Subhanallah, ñenn ci ñoom loolu la ñuy wax.
Ne Yàlla moo jagleel Jibril muy dégg waxu biir bu muy wax. Comme Jibril moom xam na lu nekk ci biiru Yàlla, li Yàlla di wax, loolu moo gën nekku fa. Ñenn ci ñoom ne wax waxu jahmiya finalement da koo sàkk ci dënnu Muhammad. Ñenn ci ñoom ne déedéet, wala nee dañ koo sàkk ci dënnu Muhammad, comme yéen Jibril noo leen def ak Jibril, Jibril moo wàcce Alxuraan, ñu ne da koo sàkk ci dënnu Jibril. Ñeneen ñu ne déedéet, da koo sàkk ci lawhul mahfuus, ne Jibril demal jël, ne Jibril demal jël, Jibril dem jël. Finalement ñoom ñëpp ñu jël Yàlla daal di koy def ko muuma, ne Yàlla mënul wax. Mbokk yi, ndax ñàkk wax melokaan bu mat la wala melokaan bu manqué? Lan moo tax ñu naan handicapé? Handicapé mooy ku manqué, manquement. Ndax ñu naan handicapé? Diw bu mënul wax ñu ne handicapé la, man dafa am lu ko handicap, maanaam loolu manqué la. Naka nga koy jëlee di ko melal borom bi subhaanahu wa taala? Subhaanahu wa taala amma yasifuun. Seen subha bi yëpp nag lu ko waral moom mooy dañ ne alquran bi buñ ne waxu Yàlla la rek, comme dañoo jëmmal Yàlla, dañ ne Yàlla daa am bëñ, am tuñ, am làmmiñ, ndax lii kuy wax il faut mu am yii. Mooy lu ñu waxoon rek, dañoo ñurale Yàlla ak mbindeef ba noppi doog a dàq melokaan bi. À chaque fois c'est am ku ñuy wax alkullaabiya. Alkullaabiya ñoom Abul Hasan al Ashari dafa xaw a jege seen modèle. Ñoom dañ ne, dañ naan waxu Yàlla benn la, nekkul luy bees. Ñu ne buñ ko waxee waxu Yàlla, bu fekkee ci arab la ñu ne alquran, bu fekkee ci ibriya ñu ne Tawraat la, bu fekkee ci siryaaniya ñu ne injil. Maanaam ñoom dañ jël waxu Yàlla yépp def ko benn. Maanaam Yàlla dafa wax benn wax bu yàgg, waxam nekkul luy bees. Ndax Yàlla boo nee waxam day bees rek mooy da ko jëmmal, jëmm la, waxam du bees. Man li ma fi wax tey ak li ma wax sànq bokkul, sama wax ji moo gën a bees sama wax jële. Ñu ne comme xikaaya an kalaamillah, alquran daal maanaam Yàlla, maanaam dañuy décrire waxu Yàlla. Dafa mel ni muuma buy wax, yow ngay décrire waxam, nga commencé di ko melal. Ñoom noonu la ñu ne xikaaya an kalaamillah wala ñu ne ibaara an kalaamillah, ñoom loolu la ñuy wax. Ñoo ñooy kullaabi. Ñoom ñu wuteeg ñee mooy ñoom dañ ne wax bu yàgg la, maanaam benn wax la wax, Yàlla waxam nekkul ne benn wax la wax. Bu fekkee ci arab la mu nekk Quran, bu fekkee ci Zabur la mu nekk Ibriya, mu nekk Tawrat. Comme ma ne kaay kaay benn wax la rek, soo waxee ci pulaar mooy angaay, soo waxee ci séeréer mooy gari, soo waxee ci joolaa mooy benn wax la. Ndax ñu ne Yàlla bu nee waxam day bees, dañ koo melal ak mbindeef. Subhanallah, loolu moo leen di weddi. Lan la Yàlla wax? Maa nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha. Bu ñu nasaxee ab aaya, dañuy indi beneen bu ko gën. Nasax bi moo gën a yàgg wax bu mu wax, nasax ko moo gën a yàgg wax bu bees bi mu indi. Comme Yàlla waxam day bees, ñoom lu ñuy daw mooy Yàlla ay waxam du bees, parce que bu ñu nee waxam day bees rek mooy Yàlla muhdas la, mooy ku bees la. Yàlla raddaar leen ci beneen alquran bi, ci beneen aaya. Yàlla mu ne maa yaatihim min zikrin min rabbihim muhdathin. Da leen di dikkal ab waaraate bu bàyyi koo seen borom, nekkul lu bees, nekkul lu bees. Ko wax Yàlla day bees. Luy wane wax Yàlla day bees.
Moo tax Ibnu Taymiya danaan léeg-léeg man ñii xaw ma xam gëm nañu Quran wala gëmuñu Quran. Ñii di wax li moo ne waxu Yàlla nekkul luy bees. Xanaa jàngoo yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal, bis bu ñuy wax jahannama ndax fees na, mu ne ndax am na loo ma doon. Billahi aleykum, est-ce que loolu ñëw na? Comme wax jooju di ñëw, waxu lan la, bu bees la wala bu yàgg? La chaque bu bees la. Xadis ñëw na ci Muslim, yonent bi salaa sallam day woo Yàlla, nee na day woo Aadama, xadis kursi, danaan yaa Aadamu, Aadama mu ne labbayka. Ah, loolu kañ la? Loolu bees la lu yàgg? Lu bees la. Yàlla wax bu mu wax ak Ibrahim, awalam tu'min arini kayfa tuhyil mawtaa, wax bu lan la? Bu yàgg la. Yàlla waxam day yàgg di bees. Loolu mooy mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Amaa seen beneen lënt, ñu ne lépp luy wax faa mu am làmmiñ, am bëñ, am tuñ. Naam, la mooy radd bi? Waxoon na ko ci sharhu taxawiya. Naam, sekk.
Laysa kamithlihi shay. Te loolu texte ñëwu ci, maanaam doo ko dàq, doo ko saxal, doo ne Yàlla am na bëñ, am na làmmiñ, am na.
Non, est-ce que lépp luy wax daa war a am bëñ, làmmiñ, tuñ?
Bëri na Bëri na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne ay mbir yu wax.
Luy dalil bi? Ay mbir yu wax ne
amuñu bëñ, amuñu làmmiñ, amuñu gémmiñ, lu mel ni li ñu empoisonné woon parla boobu yàpp bi quoi.
Ay Naam, naam. Nekkul lépp luy wax.
Wala ëkk bi quoi, ëkk boobu mu doon xutbaa mu minbar.
Naam.
Ba ñu changé ko.
Naam, naam.
Yëpp wax nañ ko.
Naam. Ah, xeer doon sàbbaal ci loxoom, naam. Lal bu doon jooy, lal Usayd ibn Xudayr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko posonee, ñam bi moo ko ne yaa Rasulullah inni masmuum, dañ maa posone. Ñam bi wax na, est-ce que am na bëñ, làmmiñ, tuñ? Déedéet. Xadiisu Ali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ba ñu yónnee yonente bi Ali, mu ne dañu romb ab xeer wala garab lu dul daf ñu nuyu nañu assalaamu aleykum. Est-ce que am nañu matière yi? Xeer wax na, mais est-ce que am na bëñ, làmmiñ, tuñ? Keroog àllaaxira Yàlla nee na yawma naqulu li jahannama halim talaata wa taqulu hal min mazid. Dañ naan jahannama ndax fees nga, jahannama ne ndax am nga loo ñu ay naam, ay naam, ndax am nga loo ñu dolli. Jahannama wax na ak Yàlla, est-ce que am na bëñ, làmmiñ, tuñ? Kon da ngay xam ni ñoom saa ñu waxee weddi weddiwaat seeni bopp ci seeni biir wax. Al ahlu sunna wal jamaa luy gëm mooy Yàlla day wax, waxam day nekk ci lettre ak son. Luy gën a firndeel loolu mooy Yàlla dafa leeral ci xadiis Muslim ne waxam day nekk ci voix bu ñuy dégg. Yàlla mu ne danaan yaa Aadamu, day woote ne fa yunaadi bi sawt. Xadiis yoon loolu wax bu ne fa yunaadi bi sawt, day woote ci ab voix bu ñuy dégg. Sawtu mooy lan? Mooy voix. Fa yunaadi bi sawt. Naam, kan mooy noonu? Fadal, fadal sax. Dama xamul ba xam.
Na jël bi, na jël bi.
Jëlal bi, jëlal bi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Comme ahlu sunna wal jamaa, lu ñu gëm ci waxu Yàlla mooy Yàlla day wax, waxam dafa nekk ci lettre ak son, te waxam day bees, te waxam day bees, te waxam Jibril la ko jox, mu daal di koy wàcce yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg Yàlla waxam day nekk direct, du am intermédiaire, mu am ñu ko jagleel ci ay yonentaam. Ko wax bi wax ak Moussa, wa kallama Allahu Moussa taklima, Yàlla daa wax ak Moussa ak wax mu leer. Ñoom ba ahlu sunna, ba leen ahlu sunna tontoo ci aaya bi, da nee Yàlla du wax. Waaw, Moussa moom ba mu doon wax ak Yàlla moom ne wa kallama Allahu Moussa taklima, Yàlla wax naa Moussa direct, Moussa di dégg. Loo leen di wax ci loolu?
Am na ñoo xam ne ne nañu dañu ne wa kallama Allaha.
Wa kallama Allah.
Def ko maf'uulun bihi.
Mu jigi ñu ne déedéet. Ñu jigi ñu ne xam aaya bi wa kallama Allahu la, wala wa kallama Allahu mooy faa'il, mooy Yàlla moo wax ak Moussa, Moussa mooy mafool bi. Bëgg rek dëgëral seen pas-pas, ñu ne déedéet, wa kallama Allaha, laaha, maanaam wa kallama Allaha Moussa, comme maf'ul bi muqaddam la, comme Moussa moo wax ak Yàlla, mais pas Yàlla moo wax ak Moussa. Subhaanallahi alazim. Ñu wax loo xam ne kenn musu ko wax ci àdduna ci kaw suuf, du yonente yi, du saxaaba yi. Léegi jël nañ Moussa daf ko faayil. Léegi Moussa moo wax ne Yàlla waxatul. Ñu ne leen waa baax na. Léegi loo leen di wax ci Yàlla wax bu mu ne Moussa wa naadaynaahu, man maa ko woo, dañ koo woo. Ñu ne dañ koo woo, dañ koo la wax, dañ koo waxul da koo woo, dañ ko. Ñu ne comme du Yàlla, comme malaaka yi la. Ñu ne ah, malaaka yi la. Léegi looy def ak aaya bi nekk suñu kanam? Wa iz naada rabbuka Muusa, sa borom ba mu woowee Muusa. Fii de kenn la, fii doone wa naadaynaahu, ñoo ko woo, malaaka yi la. Aaya baa ngi di suñu kanam, wa iz naada rabbuka Muusa, sa borom moo woo Muusa. Ñu ne noonu da ko woo, waaye woo bi majaas la, waaw, ko woo ni rek, waaye majaas la. La hawla wala quwwata illa billah. Ñu ne léegi bàyyi leen lool, aaya bi nekkaat suñu kanam, wa yawma yunaadihim fa yaqulu maada ajabtumul mursalin, wa yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaai lazina kuntum tazamun. Léegi fii Yàlla dafa ne bis bu leen di woo yu, loolu moom kenn la, nekkul lu mu ne woon nunaadi mooy ñun ñoo ko, waaye fii moom kenn la. Wa yawma yunaadihim, mu ne leen ana ñi ngeen ma daan bokkaale? Waa kii Yàlla la wala malaaka? Ndax malaaka dina am ana ñi ngeen ma daan bokkaale? Ndax bokkaale ci malaaka dafa xaraam? Déedéet, kan moo sañ a wax loolu? Wa yawma yunaadihim, da leen di woo ñoom bokkaalekat yi. Ñu ne waaw, woote boobu moom xanaa nekkul lu ñuy dégg ci lettre ak son. Bokkaalekat yi tontu Yàlla, ndax dañoo dégg Yàlla. Dañuy wax rabbana haa'ulaa'i adalluuna, Yàlla ñii ñoo ñu réeral, ndax dañoo dégg Yàlla. Yàlla moo leen woo. Wa yawma yunaadihim, da leen woo. Waaw, comme ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ni Yàlla day wax, waxam day nekk ci son bu ñuy dégg, day nekk ci ay lettre, te waxam day bees, nekkul lu yàgg. Comme ñoom nee nañ Yàlla benn wax la wax bu yàgg rek, après Yàlla nekkaat ko muuma, waxaatul. Déedéet, Yàlla waxam day bees. Yàlla wax bu wax ak Iblis démb ne ko maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya, loolu yàgg na. Wax bu wax ak Ibrahim awalam tu'min, yàgg na. Wax bu wax ak Moussa wa kallama Allahu, loolu après ba wax ak Ibrahim la, comme loolu lu bees la. Wax bu wax ak Isa lu bees la. Wax bu wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bees la, moo jiitu la wax ak Isa ak Ibrahim ak Adama.
Keroog àllaaxira day wax ak jahannama nag ba xam fees na. Keroog àllaaxira day woo Aadama ne ko yaa Aadama. Ko waxu Yàlla luy bees la. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy mazhabu ahlu sunnati wal jamaa. Comme cheikh bi daal di indi ay adilla yu bare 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 yu wane ni Yàlla day wax. Cheikh bi jaaraat ci insha Allah ñu xool mooy fu mu ne wa man asdaqu min Allahi haditha. Naam.
Wa man asdaqu min Allahi xadiisa.
Ana kan moo gën a dëggu Yàlla wax? Saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa man asdaqu min Allahi qiila.
Kan moo gën a dëggu Yàlla wax kàddu? Saxal na melokaanu wax.
Wa qawli wa id qaala Allahu ya Isa bnu Maryam.
Yàlla dafa wax ak Isa, is qaala Allah, ba mu waxee yaa Isa, yow Isa, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qawli wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla.
Wa tammat, mat na say kàddu borom nekk lu dëggu, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa kallama Allahu Musa taklima.
Yàlla daa wax ak Muusa ab wax, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat.
Ñenn ci yonente yi Yàlla daa wax ak ñoom, Yàlla saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa lamma jaa Musa li miqaatina kallamahu rabbuhu.
Ba Muusa dikkee suñu rendez-vous, Yàlla daa wax ak moom, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa naadaynaahu min jaanibi tuuri al ayman.
Dañ koo woo moo Muusa, wa naadaynaahu.
Fa qarrabnaahu najiya.
Woote du nekk lu ci lettre ak son, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qawli wa id naada rabbuka Musa an i'ti alqawma alzalimin.
Ba Yàlla woowe Muusa, na nga dikk ci ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi. Yàlla woote ko woo Muusa, loolu ci lettre la ak son, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa naadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma alshajara wa aqul lakuma inna alshaytana lakuma aduwwun mubin.
Yàlla dafa woo maam Aadama ak maa Awa ne leen xanaa terewuma leen lekk ci garab gi te seytaane seen noonu. Comme Yàlla wax na ak Aadama ak Hawa, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qawli yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaaiya alladina kuntum taz'umun.
Keroog àllaaxira Yàlla da leen di woo ne leen ana ñi ngeen ma daan bokkaale. Comme woote boobu wax la ci lettre ak son, comme Yàlla saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa yawma yunaadihim fa yaqulu maza ajabtumul mursalin.
Bis bu muy woo ñoom yéefar yi mu ne ndax loo leen tontoo yonente yi, ndax topp ngeen leen wala déet. Comme woo na yéefar yi, wax na ak ñoom, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qawli wa in ahadun min almushrikina istajaaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalaam Allah.
Kenn ci bokkaalekat yi bu ñëwee bëgg nga daal di koy accueillir, na ko accueillir ba mu dégg kàddu Yàlla, waxu Yàlla, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qad kaana fariqun minhum yasma'uuna kalaam Allah thumma yuharrifuunahu min ba'di ma aqaluuhu wa hum ya'lamuun.
Yàlla nee na ñenn ci yahuud yi dañuy dégg waxu Yàlla ñu daal di koy soppi. Waxu Yàlla, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qawli yuriduuna an yubaddilu kalaam Allah qul lan tattabi'uuna.
Dañoo bëgg a soppi waxu Yàlla, saxal na melokaanu wax.
Wa qawli watlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbika la mubaddila li kalimaatihi.
Yow yonente bi na nga jottali la Yàlla wax yu, kenn mënul soppi ay waxu Yàlla, kenn mënul soppi waxu Yàlla, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qawli inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani israila akthara alladi hum fihi yaxtalifuun.
Alquran bi day nettali ci banu Israil lu bëri nga xam ne ñoo wuute. Nettali boobu nga koy nettali mooy Yàlla, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qawli wa hadha kitaabun anzalnaahu mubaarak.
Lii de ab téere la bu ñu wàccee mu nekk lu barkeel. Téere boobu la ca nekk yépp waxu Yàlla la, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa qawli law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llah.
Alquran bi suñ ko wàcce woon ci montagne day nekk lu diis gann, nekk luy ragal tiit. Comme saxal na melokaanu wax alquran buñ ko wàcce woon, te alquran la ci nekk yépp waxu Yàlla la, saxal na melokaanu wax. Naam.
Wa ida baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzilu qaalu innama anta muftarin bal aktharuhum la ya'lamun.
Dañuy jël ab aaya indi fa beneen aaya teg. Aaya waxu Yàlla la, saxal na melokaanu wax. Naam.
Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bilhaqqi Yusabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin.
Naam, alquran bi ku ko wàccee mooy Jibril, mu nekk loo xam ne day ñëw di jubal. Ku wàccee alquran mooy Jibril, te alquran waxu Yàlla la, saxal na melokaanam wax.
Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu basharun lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajami wa hada lisaanun arabiyyun mubin.
Nee na alquran bi ci làkku arab bu leer la, te Yàlla moo ko wax, saxal na melokaanu wax. Wallahu alam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.